Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi fi.
Dalee nag jàmm, dañu koy door rek atteb Cour suprême bi nga xamante ni bii le 17 novembre bi ci lañ ko doon seenu. Atte ba nag la ca tukke daanaka mu mel ni loo xamante ne bi ak yaakaar ju tas moom la ci Ousmane Sonko jëlee ñi nga xamante ne bi ñooy patriote yi. Taxit nag la nga xamante ne bi juge Sabassy daf ko atte woon ca Ziguinchor, loolu yi daal moom la juge bi ne daf ko dàqaat ba mu set. Dogal ba mu jël moo di ne rek daf koy indiwaat Ndakaaru daal di ko attewaat. Mu nekk loo xamante ne bi ñooñu Ousmane Sonko yëpp daanaka am nañ ci lu leen metti, ndax dañoo yaakaaroon ne rek bés boobu la ca la ñuy jaare tàggoog justice, Ousmane Sonko daal di mën a bokk ci élection yi 2024. Waaye fi mu nekk nii nag njawa nga woy di desandiw xam ne ña ngay xaaraat beneen date bu ñu jàppaat ngir atte mbiri Ousmane Sonko. Wax ci Serigne Moustapha Sy, njiital Moustarchidine mi nga xamante ne bii moom itam def na ab déclaration, wax ne mbir mi nga xamante ne bii xew na day ak jaay doole dëgg la, waaye nag lu ci mën di am nañu bàyyi lépp ci loxoy suñu borom. Ousmane Sonko xoqatal gi ñu nekk di ko def ak jaay doole gi nga xamante ne bi ñu ngi nekk di ko def waxtu bi le tembe, na jël lépp rek bàyyi kook suñu borom. Mooy juge bi dàq juge te itam loo bàyyeeg moom mu fajal la ko. Wax ci Nguuda Mbuub mi daa constitutionnaliste, Nguuda Mbuub moom itam yëy na yàbbi ci, nee na day li nga xamante ni bi def nañu ko daanaka mosu koo gis ci biirum droit, mosu koo gis ci yoon. Moom daal ak jaay doole dëgg la gis, te itam li nga xamante ne bi def nañu ko Ousmane Sonko du dëgg du yoon, te itam amul ci mennum réew. Ka addu wax ci réewum Sénégal moo di président Macky Sall ca tournée ba nga xamante ne bi waxtu bi la tembe ma ngi koy amal ci diwaanu Fatick. Macky Sall de nee na am na loo xamante ni bi du ci kaf du ci ree, mu di lu jëm ci wàllu kaaraange ak Sénégal. Sénégal daal képp koo xamante ni bi bëgg ngaa jóg rek bëgg leen a faagaagal mbaa nga bëgg a jóg yàq li nga xamante ne bi dañ ko fay sosoon muy wàllu démocratie ak li nga xamante ne bii rek mooy wàllu kaaraange, Macky Sall nee na dina jóg defanteeg yow. Loolu yi daal tafu ci réewu ci ma ngi ko waxee ca diwaanu Fatick, tournée ba nga xamante ne bi ma ngi ko doon amal moom président Macky Sall. Wax ci oustaz Omar Sall mi nga xamante ne bii day fi mu nekk nii ma ngi ca loxoy yoon. La ko waral mooy dañ ko porté woon plainte, ña ko porté plainte moo di Tidiane yi, ndax it nag ay kàddu yoo xamante ne bi yëkkati woon na ko fi wax ko Tidiane yi. Li lee waral Tidiane yi daal di def ab plainte jëmale ko ci oustaz Omar Sall. Moom nag boobaak léegi ma ngi ca loxoy yoon. Am na ci sax ay kilifa yoo xamante ne bi ña ngay jóg rek di wax naan moom daal dafa war a def rek ay excuse publique, daal di jéggalu bu baax a baax, jéggalu ñëpp, jéggalu tariixa Tijaan bi. Bu ko defee ñu daal di ko bàyyi mu dem, ndax it nag nituk diine la, amul kenn koo xamante ne bii rek sañ nga koo jàpp di ko def ci ab kaso. Wax ci opération de sécurisation bi nga xamante ne bi police sub Sénégal doon nañ ko amal. Ci opération de sécurisation ba nag ñu daal di ci jàpp lu toll ci 653 personnes, 133 nit, maanaam lu toll ci 600 nit ak lu ko ëpp ñu daal leen di jàpp. Opération de sécurisation bi nga xamante ne bi police doon na ko amal, ñenn ñi ña ngi leen jàppee wàllum sinébar, ñenn ñi itam ña ngi leen fekk rek ci ay appartement, ñenn ñi itam di ay nit yoo xamante ne bi daanaka ànd ñu woon ak seen xel. Wax ci audience 14 novembre bi waroon am diggante Mia Guissé ak No Face, ñoom ñaar ñi nga xamante ne bi dañ doon sëy te itam seenub divorce ñu daal di ko yóbbu ci tribunal. Tribunal mi ngi leen waroon a àtte le 14 novembre bi ñu dëmmal, waaye nag la tax àttewu leen mooy dañu ko dàqaat ba le 12 décembre. La waral loolu mooy di kii di Mia Guissé daanaka fi mu nekk nii dafa amut ak jot, mi ngi wër rek àdduna di def ay tournée nationale ak ay tournée internationale. Waaye itam ka nekkoon borom këram di No Face waxtu bi la tembe rek ma ngi ci diwaanu Amérique. Li lay waral daal ñu daal di jël àtte ba daal di ko dàqaat ba le 12 décembre. Wax ci mariage yu célébrité yu bëri yi nga xamante ni bi am na fi te itam ay divorce daal di ci mujj, ñu daal di xëy def ci ab dossier bu yaa tàmbalee ko nag ci ki nga xamante ni bi moo di Ndaxte Lo ak Mario. Ñoom ñaar nga xamante ni bi daanaka divorcé nañu te itam 11 mois de mariage rek la ñu def. Waxaat ci beneen divorce mu di Rita Ora ak Fun, ñoom itam seen divorce officiel na. Wax ci Kumba mu ndaw mi nga xamante ni bi 5 mois de mariage rek la def ak kii di Ndeye Ndiaye Banaya 3 mois de mariage. Loolu lépp di ay mariage célébrité yoo xamante ni bi daanaka ba ñu ko annoncé ak ba ñu annoncé divorce ba benn la. Wax ci Bercy Sidiki Diabaté bi nga xamante ni bi doon na ko amal ci diwaanu France. Moom Sidiki Diabaté day Bercy ba daanaka rek coowa ca tukke loo xamante ni bi coow la fii ci Sénégal la, ndax it nag ñooñu Wally Ballago Seck ak ñooñu Sidi Diop mën nañ cee lim rek ki nga xamante ni bi moo di Boucher Ketchup. Boobaak tey ñooñu Wally Ballago Seck ñi ngi koy dal ci réseaux sociaux yi di wax ne la mu def dara rafetu ci, ndax it nag bu ñu yóbboo seeni mbër daanaka dañ faa war a teewal Sénégal. Sidiki Diabaté moomu nga xamante ni bi moo doon amal rek daanaka ab concert am, ñu gis ñi ñuy Wally Ballago Seck ñaaxarañ loo na mu dare woon Wally Ballago Seck ak di ko sinap ak di ko waxal lu baax. Ci geneen wàll ga moom ñi nga xamante ni bi ñooy ñooñu Wally Ballago Seck gis nañ ci kii di Aram Zele di sœur ci Wally Ballago Seck la mu yàq Boucher Ketchup, daanaka lu mu ko yàqul rek daf ko fàtte. Pawlish Mbaye itam wax na ci loolu le mbir, nee na kii di Boucher Ketchup saytaane la te itam mën naa jaxase Sénégal, kon nag nanu ko moytu bu baax a baax a baax a baax. Wax ci Chérif mi nga xamante ne nommé nañ ko meilleur artiste de la diaspora. Chérif moom nga xamante ne bi daanaka génne woon na fi rek son boo xamante ne bi wër na àdduna, mu di pop pop pop. Chérif ci diwaanu France takkal nañ ko raaya woo xamante ne bi daal moom la ñu nommé meilleur artiste de la diaspora. Wax ci Halima Gadji bi nga xamante ne bi moom Halima Gadji day tey gis nañu ko mu defa post di remercier papaay doomam. La mu wax ci papaay doomam nag, daanaka nee na ko tàggalikoo nañu, waaye gërëm naa la, sant naa la pour moment yi nga xamante ne bi partagé nañu ko mën ak yow, te itam ba léegi yaa ngi woy di continuer di nekk nit ku baax. Halima Gadji ma ngay remercier baay doomam. Adiouza ci plan B bi nga xamante ni bii moo di albumam, Adiouza de ma ngay woy rek di continuer di def ay tournée am, waaye itam di def promo li nga xamante ne bii rek moo di album plan B, di album boo xamante ne bi daanaka na mu ko toggee ka la mu am ca qualité mucc na ci ayib. Wax ci benn xale bu jigéen boo xamante ne bi ma ngay wuyoo ci turu Bee Diop. Bee Diop moomu day ci ab multiservice la doon liggéey, daal di jékki-jékki détourné fa 16 millions ba noppi itam dam di wuti maaman boo xamante ne bi moo koy jàppale ca mbir ya ngir xaalis ba mën a leew. Wax ci Viviane Chidid mi ñuy wax naan dafa humilier Mbaye Kouthia. Viviane Chidid daal démb ci soirée ba nga xamante ne bi doon na ko tëgg, xool na ba mu yàgg, jàkkaarloo ak Mbaye Kouthia ne ko: "Ana yow foo bokk ak kan moo la yónni? Arrêtel film bi." Loolu yi nag bu ñëpp ne Viviane daf koo def ci cadre foogre kaf ak ambiance, ñenn ñi daf koo def ngir humilier ki nga xamante ne bi mooy Mbaye Kouthia. Waaye ko xam Viviane Chidid, la reine du Jolof Band, xam ne du humilier kenn, boroom xol bu rafet la. Viviane nag na mu defee soirée ba démb, defati guichet fermé, defati mëninam, daanaka moom la ñëpp di waxtaane. Wax ci Mame Ndiaye Savon mi nga xamante ne bi démb dañu koo laaj digganteem ak Mama Vulgaire, mu ne xamu ko. Daanaka na Tické Law ba defoon sumbula Mame Ndiaye Savon def na ko Mama Vulgaire, nee na xamul Mama Vulgaire. Kuy kooku Mama Vulgaire mi nga xamante ne bi day marié, jël boppam daal di ko bàyyile Zal Mbaye ba noppi nijaayale boppam Ouzin Keita.
Mën nga ko yor nga sa carrière ba doo arrière, ndax bëggoo ko la jël ba yóbbu la fourrière. Dawal nga seet ji benn direction mooy sa Desktop Électro. Lépp loo xamante ni moo soxal matériel électroménager da nga ko fay am, ndax kat li ma gën a neex mooy gazinière yi nga xamante ni quatre feux, ba ci li nga xamante ni également nit ñi dañu koy faral rek di bëgg ak tàngoor bi, mu di ay frigo mini bar baa ngi fa, waaye tamit combiné yi ba ci frigo baax yi, lépp mën nga ko am ca Desktop Électro. Waaye li ci gën a neex nag mooy télévision yi nga xamante ni lépp nag ak dimension yi, lépp loo xamante ni rek mooy xeetu pousse mun nga ko am ci télévision yi. Waaye leneen li nga xamante ni daf may neex mooy micro-ondes bi, jëlal rek dugal tàngal, su ko defee rek nga xam ni da ngay multiplier rek dem ci clim yi, xam ne nag tàngoor gi clim boo ci bëgg nag ci ay cheveux ma nga fa. Waaye tamit yéen ñi nga xamante ni cuisinière dafa nekk li la neex, moo tax Desktop Électro xam ni dëgg bi war a daw, moo tax nag daw leen ca foofu nga xamante ni mooy ca avenue Malick Sy, soriwul dara direction police nationale. Jokkoo leen ak ñun ci 77 466 88 88. Su ngeen bëggee dëgg dëgg les meilleures marques, moom mooy Desktop Électro.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi.